Bokk ca ña ko sos, muy ñun ñii topp ci ginnaaw suñ kilifa muy sëñ Ahmadou Badawi. Waaye nag bokkaatam nag sëñ Ahmadou Gaye mi nga xam ne moom la ñu njukkale bis bi, ndax su amutoon du ma am. Kon ñaari tànk laa toogee fii ma toog di sàkku kon njabootu sëñ Ahmadou Gaye nañ ma ñaanal te xam ne seen sëtub maam moo doon waslu àq di jéem a leeral tuuti akos néew lim xam ci sëñ Modou Gaye jëmmooy. Dama ko fàtt nag bi may ñëw, waaye mbindum loxoom am naa ko, dama ko waroon a àndaale wane ko ku ko mës a gis-gis ko, waaye Yàlla xam ne dama ko fàtte, waaye man am naa mbindum loxoom. Kon maa ngi jégglu lu ci jub Yàlla suñu borooma ak ndimbalam, lu ci dëng nag seytaane la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Ka, du ñu def lu may ñaanal ko Yàlla rek mu gën koo dëgëral te bàyyee ko xelam ak sagoom ba liggéey bi muy liggéey ci biir yoon wi ak ci biir daairatu Rawdu Rayaahiin mu man koo àggale fam ko bëggee. Ci njëlbeen junj na ne waxtaan yii nga xam ne yàgg na koo def ba jëm mag am ñu ko man, waaye feeñ na ci biir waxtaan wi ne taxagul mu am mu ñu mën ko cee wuutu. Feeñ na ci biir waxtaan wi ne ba léegi ñu ngi koy soxla ci moom, ndax xibra ak tajriba boo xam ni bu amee ñu ko ci mën a wuutit loolu duñ ko ci mën a wuutuwaale, te loolu mën la ñàkk. Di waxtaan wu am solo woo xam ni matale na, gàññaru na itam, rawatina itam Cheikh Sidil Muxtaar li mu ràññi ko nga xam ne ay waxam da koy solal mbubbum teggin moo xam ni day ànd ak leer ba ku ne man cee jariñu, mag man cee jariñu, ndaw man cee jariñu, ku jotoona for dara man cee jariñu, ku ëlluwoom soriwul itam man cee jariñu. Leeral nañu itam jëmmi himma mooy lan. Dama ko doon bañ a tekki ndax ginnaaw mooy sunu sëriñ di sunu ustaas, ni mu ko tekkee rek noonee la. Ay wax nañu ne mooy yitte ju kawe. Wan nañu itam xeeti yitte yi am. Am nañu seen yitte kawe, waaye am nañu seen yitte suufe. Wax na ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne sunu borom daa bëgg ñi nga xam ne yi nga xam ne yu kawe la ak yu rëy, ña koy dàq itam sunu borom da leen di bëgg, waaye sunu borom daa bañ lépp lu suufe ak yitte ju suufe. Ci alxuraan gis nañ sunu borom wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu axira. Kon bëgg-bëgg yi ak yitte yi daa wuute. Yitte ju kawe nag day ànd ak pas-pas ak pëstéef. Loolu it indil nañu ci lu doy ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nam ko dunde woon ci diggam ak jaamu Yàlla, waaye indil nañu ci itam lu doy ci dundug sëriñ bu mag bi ci nim ko dunde woon ci xam-xam, yitte jim def ba am xam-xam ca jamono joojee ak li ko téere jaraloon. Waaye indil nañu itam jaamu Yàlla ak sëriñ bi, pas-pas bu kawe bi ci ne ak yitte ju kawe ji ci ne ak pëstéef bi nga xam ne moom la sëñ bi doon doxe ci jaamu Yàlla yi. Waaye ci wàllu suubu itam wax na ci misaal mu mat a bàyyi xel, mooy sëriñ bu mag bi dara daa mësta fees bëtam, lu mas a am rek day xool la ko gën a kawe. Sëriñ bu mag bi rasulullahi la tegoon bët, mag ñii mu doon yarit mu tegloo leen bët saxaaba ya nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon yar. Ba tax nañ gis nañ ci wàllu wirdam wi wax na ne waajuram sëriñ Mamour Anta Sali mooy ki ko njëkk a jox wird wi, waaye teewul dem na Ndar jële ko ca Xaas Kamara, ginnaaw bi dem na Gànnaar jële ko ca Baabul Cheikh Sidiya, ginnaaw bi nag la ko sun borom doog a baaxe jaare ko ci yonente bi wirdu boppam. Indil nañu itam ay.
Ay misaal yu am solo ci mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon yar, yitte ju kawe ji nekkoon ci ñoom. Misaal na ko ci sëriñ Mamour Diarra, nga xam ne 100 rakka la daa naafila guddi gu ne te saxaloon ko boole ci. Am na ñu ne sax alquran la ci daa tari ba mu jeex. Sëñ Daam Abdourahman Lo wax na ne alquran jëpp la daa naafila ci guddi gi. Yitte ju kawe jooji indi na ko ci maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mbàkke Bousso ak ñeneen. Lu ci ne joxe na ci misaal yoo xam ni doy na ay bind. Bu dee sëñ Mat Lamin Gay jëmooy moom da cay joxe bind yu bees tàq yoo xam ni man ci sama bopp yëg naa ne am naa ci bind yoo xam ne yu yees tàq la, ndax te bari naa ci morom. Am na ñoo xam ne umpale woon nañ jëmm jooji, waaye tey xam nañ ci moom lu baree baree bari loo xam ni jataay bi moo ko sabab. Kon noo ngi santaat Cheikh Sidil Muxtaar Ka, di ko ñaanal Yàlla gën ko defal tawfeex, gën a barkeel ak dundam, te dayra bii te Rawdu Rayaahiin itam Yàlla sunu borom def ci barke, teg ci loxo ba liggéey bi ñuy liggéey di liggéey bu am solo boo xam ni dara ëpp ko solo ci yi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoon wi. Ndax ndonol sëriñ bi ñoom la ñuy toppatoo, di ko sàmm, di ci def liggéey yu kawe yoo xam ni mën naa bañ a feeñ xëy na ni yeneen yu bari di feeñee, waaye dara ëpp ko solo ci li ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon dayra boobu it noo ngi leen di siyaar, di ko jaare ci kilifa ak dayra bi muy sëriñ Ahmadul Badawi, di ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ci tawfeex, def ci barke ci dayra bi. Kon nu julli rek te àggale jataay bi. Am na yeneen kàddu yu ci war a topp, waaye kilifa gi nu julli, mën nañoo julli fii yaakaar naa buñ noppee rek doo ko àggale jataay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وما رمت.